Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Noonu tamit la ñuy sàkkoo ci yéen ngeen ñaanal nu suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Xam ngeen ni ñu ngi ak yéen ci seen sunu seen YouTube Ilmul Asrar, njàngalem asrar, maanaam njàngalem secret. Secret yi fii bëgg a jàngale nag ay secret yoo nga xamante ni si nit ki ñuy topp ci seen bi di ko dina déglu dina mën di ko defal boppam, wala lu mu ci mënul defal boppam rek dina mën a dem ci nit ku ko jege mu bindal ko ko, mu jëfandikoo ko nan ko ko waxee. Waaw, ku mën a bind rek boo ko gisee dina ko mën a bindal. Bu demee ci xale buy jàng ci daara sax, wala ku mën a bind rek mën na ko ko bindal. Waaw, léegi ñu andi leen ñaari mbir tey. Mbir mu njëkk mi maanaam mooy lu jëm ci wàllum nit ki nga xamante ni si dafa doon nekk ak nit, maanaam dañoo bëggante woon daal, doon ñaan Yàlla ñu dem ba sëy, Yàlla nag dogalul diggante boobu. Kenn ki daal ci gis boppam jóg pour yàq kenn ki. Lan la koy yàqe? Kii de dina xam ne bu ma ko takkul kenn dootu ko takk, dootul sëy, wala kii kat dina xam ne su ma takkul dootul am soxna. Bu ko defee nit dina toog du gis jëkkër, wala nit dina toog du mën a am soxna, fu mu dem rek ba yaakaar ni su yónnee ñu may ko soxna, bu yónnee ñu gàntal ko, mu jàppee ko rab, fekk na sax du rab, def-def la. Nit tamit dina lu mel noonu dina ko dal, fekk rab la. Waaye ñoom ñaar yooyu bu mu ci mën di doon rek, bu defee lii ñu koy bëgg wax insha allahu taala dina saafarewu. Am nañ ci yaqin te jël bu nañ ko def nañ ko ay yoon yoon yoon, wax nañ ko ay nit tamit ñu def ko. Lan lay def? Ñetti xobi faftan yi lay wut. Faftan yaakaar naa garab gi ñu bari xam nañ ko, ku ko xamul boo ko laajtee dinañ la ko wax. Boo wutee ñetti xob yi, nga jël xob bu nekk nga bind ci tabbat yaddaa bu mu àgg. Bismillahi rahmaani rahim. Tabbat yaddaa abi lahabin wa tabba ma ahna anhu maalahu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa amraatu xamaalatul xatabi fii jiidiha xablum min masadi. Soo ko bindee ba mu àgg nag, da ngay jël xob yi nga ñëw fi ngay tëdd, maanaam bu dee sa lal la, nga yëkkati kii bi matelas bi wala darab bi rek, nga teg benn ci bopp bi, benn ci fi tolloog sa ndigg, benn fii tolloog say tànk. Ñetti fan nga ciy tëdd. Boo ci tëddee tey ak suba ak ginnaaw suba nga dindi xob yi. Boo dindee xob yi nag léegi da ngay jël xob yi nga raxas mbind mi. Boo raxasee mbind mi da nga koy sangoo. Nga jël xob yi nag daal di koy weer ba mu wow, nga wut cuuraayu liban boole ko ak xob yi di ko suuroo, maanaam nga damm ci xob bu nekk tuuti rek, muy ñett damm-damm, nga boole ko ak cuuraay bi def ko ci xale di ko suuroo. Bu soobee borom bi rabbu samaawaati wal ardi insha allahu taala, bu dee ku bëgg na am soxna la dina ko am balaa yàgg insha allah. Bu dee def def la woon, bu dee tamit ku bëgg am jëkkër la, bu dee def def la woon, lu mu ci mën di doon rek, rab wala luñ ko def dina ko kii bala muy yàgg, dina ko am bala muy yàgg insha allah, insha allahu taala. Meneen mbir mi nga xamante ni moom lañ ciy toftal tamit, mbir la moo nga xamante tamit mu am solo la, mbir la mu kiimaane, mbir la mu am solo. Moom li ko tax a jóg maanaam mooy lan, dina affiché léegi ngeen gis ko incha allah, dinañ ko affiché ci écran bi. Li ko tax a jóg maanaam moom mooy nit ki nga xamante ni si dafa am lu mu war a jox nit, wala mu ameel nit bor te amul lu mu ko fayee, tey ragal ki mu ameel bor ñëw, mu ñëw ñàkkee ko kersa, wala mu ñëw toroxal ko, wala lu ci mel ni nit ku war a fay location te Yàlla joxagula ko, nga ragal ki nga war a fay location bi mu ñëw ñàkkele kersa wala mu ñëw toroxal la. Waaw, xam ngeen lu ci mel ni bor sax, nit ki nga xam ne daf ko ameel nit, dagan na ci moom bu demee ci jàkka ji teseeg moom am ci kersa, dagan na ci moom mu jullee këram. Waaw, kon loolu lu am solo la. Loolu nag moom lan ngay def, nan ngay def? Aaya bi nga xamante ni si mi ngi ci sooratul kahfi. Waaw, ci sooratul kahfi la nekk, aaye 17 jàpp 18. Waaw, aaye 17 jàpp aaye 17 jàpp aaye 18. Waaw, Moom nga wax moo nekk noonu affiché ci écran bi. Wa taxsabahum ayqaazan wa hum ruquudun wa nuqallibuhum zaata alyamini wa zaata zimaali wa kalbuhum baasitun siraayhi bil wazidi law ittalaxta alayhim lawa layta minhum firaaran wala mulita minhum ruxban. Aaya bi ngay jàng ñetti yoon. Waaw, boo ko mënee jiital ci ak julli nag moo gën, toftal ci julli ñaar ràkka, jàng aaya bi ñetti yoon, ñaan sa soxla, suñ boroom tàggatal la ki nga xamante nga war a jëflanteeg moom. Maanaam lu ci mel ni mën na dem sax ba ci lu ci mel ni nit koo nga xamante ni si daf la war di defal te defalu la. Waaw, ngay soxla ci moom benn mbir, bëggul boo ko laaj rek, bu fekkee am na ko mu jox la ko sax mën nga ko def. Waaw, soo ko defee incha allah bu neexee Yàlla suñu borom dina la ko tàggatal. Bu dee ku lay fayeeku si bor la, bu dee kuy jël si location la, boo ko defee rek suñu borom dina la ko tàggatal ba boo waxtaanee ak moom incha allahu taala dina wàcc sedd guyu incha allah. Bu leen nag fàttee abonné ci chaîne bi, waaw, incha allah, ndax am na yu am solo yoo xam ne mi ngi ñëw incha allah bu neexee Yàlla. Waaw, incha allahu taala, yàlla nañu Yàlla may ñu dund fekke, dinay am yu am solo yu ñëw, ngeen abonné ndax yi ñëw buñ ko dugalee tamit ngeen mën see jot. Te bu leen fàtte tamit bës tous notification bi nga xam ne mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen jot ci. Waaleykum salaam wa rahmatullah.